Sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi waril mayamin, wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaar bu baax a baax, di nuyu ku ci nekk ci aw turam ak ci santam, di jiital ci nuyoo boobu Cheikh Muhammadinil Muntaqa, al xalifatul aam li tariqatil muridiya. Sunu borom guddal aw fanam, mee ko wér ak wérle, ba naal yi mu naal ngir liggéeyal sëriñ bi yépp daal di yegg ci barke maamam ju tedd yi, Cheikh na Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Waaye noonu it la ñu wàccee di nuyu bu baax ak a gërëm sëriñ Mbusoo bi Buso Bangaaj mi nga xam ne mooy xalifa Mbusoo bi yépp, moom it di ko ñaanal sunu borom guddal aw fanam, mee ko wér ak wérle, ba naal yi mu naal ngir liggéeyal maamam yu baax yooyu yépp, sunu borom tëbb ko kàttan, rof ko ko ba yépp mën koo yeggale. Mbokk yi, xam ngeen ne boo leen gisee suñu jotaay bi nga xam ne bokk na ci jotaay yi daan baaxoo amal ngir di ko waajalee bisub maam yu tedd yooyee di sëriñ Mbusoo bi Buso ak sëriñ Saa Buso. Ren jii ñu dellu siwaat ci lenn ci jotaay yooyu noonu ñu koy waajalee. Tey jii nag, incha Allah rabbi taala, di am menn mbokk mu nuy waxtaane moo xam ne itam kenn la ci njabootuk sëriñ Mbusoo bi, nekkoon ko ràññeeku woon lool ci jataayub ku baax ki Xaadimu Rasul, mu ñu koy wax sëriñ Masamba Faati Buso. Sëriñ Masamba Faati Buso moomu moom la ñu war a waxtaanee tey, incha Allah rabbi taala. Ki nu war a defal waxtaan wi nag di ku ñu miin ci waar wi, du nekk ku ñu miin ci bokk gi, koo xam ne ak defar ak jokk bokk rek ci lay dox, te loolu rek moo ko ñor, muy sëriñ Abdul Xaadir Buso moom sëriñ Abdul Aziz Buso moom sëriñ Masamba Faati moom sëriñ Buso bi. Tey ji moom la ñu war a àndal ak moom jotaay bi ngir mu fàttali ñu leen rek ci dunduk jàmbaar kooku, ku baax kooku di sëriñ Masamba Faati Buso. Bu ko defee, sëriñ Abdul Xaadir, dañ lay jox kàddu gi nga nuyoo rek, bu ko defee ñu dellu siwaat incha Allah.
Auzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala xayril mursalin wa ala alihi wa ashaabihi sabil ridwan wa tamkin. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ci nuyu bi lislaam tànn te mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi jiital ci nuyoo boobu nag, teg ci ay siyaare ke ñaan ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ñaan suñu borom yokk fanam ak wéram ba lim naan a liggéey Serigne Touba, yàlla na ko def nam ko soobe, te yàlla na yàlla defal tawfeex ñu ànd kook moom. Noonu lañ ko ñaanalee suñu waajur Baye Serigne Bousso mi nga xam ne moo fi nekkal waa Bousso bi yépp, di Serigne Bousso bi Bangaaj. Di jërëjëf sëriñ bi, ñu ngi lay sant bu baax ci jotaay bi nga xam ne dañ ko am ngir feeñal lenn ci njabootu sëriñ Bousso bi ak sëriñ Saa, te tey jii ñu agsi ci kenn ci doomam di sëriñ Massamba Faty. Kon incha Allah, ginnaaw bi ñu nuyoo mbokk yépp, ñu ngi siyaar bu baax it ñi nga xam ne ñoo nekk ci télé bii ñuy wax Rafah TV, di nuyu bu baax turandoo bi Cheikh Mouhamadou Rafa, rafahullahu darajatahu maqaamahu. Ñu ngi koy siyaar bu baax, di incha Allah fas yéene indi tuuti rek ci melokaan ak dund ku baax kooku de sëriñ Massamba Faty.
Jërëjëf sëriñ Abdul Xaadir Bousso ci nuyoo bu am solo boobu, waaye ci cant yu am solo yooyu nga xam ne yaa ngi ko doon cant ci biir kàddu gi. Kon mbokk yi, ni ñu ko baaxoo defee rek at mu jot bu ñu masaana jublu si ci sunu bisu maam yu baax yooyu di sëriñ Bousso bi ak sëriñ Saa, am jotaay yu baree bari yuñ koy lay taayale. Jotaay yii nag bokk ci jotaay yooyu noonu ñu war a waxtaanee dunduk sëriñ Massamba Faty Bousso, comme ni ñu ko waxee léegi, comme ni ko sëriñ Abdul Xaadir Bousso waxee léegi. Waaye itam ñoo ngi ñëw fii ci turu muassasatu saqaafiya lil usratil Bousso biya, nga xam ne ñoom ñooy ñi lëkkale mbooleem ku sëtoo ci sëriñ Bousso bi ak ci sëriñ Saa Bousso, ci njiital sëriñ Alxaaji Bousso ñanga. Moom it ñoo ngi koy ziyaar bu baax baax ak mbooleem mbokk yi nga xamee ne ñoo nekk ci gannaawam. Waaye itam di ziyaar bu baax baax mbooleem ñi nga xamee ne ñoo nekk ci fondation boobu di fondation Al Basmala, di ndaw yoo xam ne itam dañoo xëntewoo liggéeyal maam yu baax yooyu di sëriñ Bousso bi ak sëriñ Saa, aw ci tànk yi nga xamee ne ci la mag ñi awoon ngir di dundal loolu. Ñoom it biñ ñëwee aw ci tànk mag ñooñu ngir xeeñ seeni jeexit mën a aw ci loolu. Kon bu ko defee, bis bi mi ngi war a nekk incha Allah rabbi taala, màggal gi, jeudi le 11 décembre 2025, foofee ca Mbàkke la war a nekk, ca Armeelu Mbusoobe ya wala ca soowu armeelu Mbusoobe ya. Saa yoo xamee ne yaa ngi jógee Mbàkke di jëm ca armeel ya, boo ko weesoo jubal tuuti rek, boo yeggee ba ci miiru lycée bi, fi ñu naan lycée bu Mbàkke rek, boo xoolee ci sa càmmoñ rek, foofu fa lañ ko war a amalee incha allah rabbi taala. Xam ngeen ne daan nañ ko amalee faneen fu bokkul ak foofa. Daan nañ ko amalee ca fañ naan Mbusoobe ca Mbàkke, fa nga xamee ne fa la Sëriñ Tuuba doon bindee Masaalikul Jinaan te nekkoon fa ak sunu maam ju baax ji Sëriñ Mbàkke Buso. Foofu lañ ko daan defee. Waaye nag ren ji incha allah dañ koy tuxal yóbbu ko foofee nga xamee ne fa la ku baax ki Seexul Xadim radiyallahu taala anhu rafaatale woon Sëriñ Buso bi Buso. Mbokk yi bëgg ko faa amalee ngir yëkkati loolu yi nga xamee ne moom la ku baax ki joxoon Sëriñ Buso Buso radiyallahu taala anhu. Kon mbokk yi itam ñoo ngi leen bàyyiloo xel bis bi, di leen ko fàttali baax a baax. Mu war a nekk jeudi 11 décembre 2025 foofee ca Mbàkke, ca soowu armeel ya. Kon bu ko defee, Sëriñ Abdul Xaadir, ñu mën a dugg mubaasaratan ci waxtaan wi. Comme niñ ko waxee, Sëriñ Masamba Bousso Faty la ñu war a waxtaanee. Sëriñ Masamba Bousso Faty nag, buñ ko waxeen, xel yépp mën naa dem ci ku baax Seexul Xadim, ndax amoon nañu ak taqoo bu baax a baax. Waaye itam xel yépp mën naa dem ci ak jàmbaar, xel yépp mën naa dem ci xam-xam ak alquran, ndax ku ci ràññee ko la woon, daan ko jàngale bu baax a baax, ci bari na ñu jàngal lool ci bokk yi. Kon sëñ Abdou Khadir bu ñëwee ci loolu lépp, maanaam dana ko yaatal ba nit ñi gën koo xam incha allah. Moom bu ñëwee, sëñ Abdul Xaadir danañu waxtaanal kan mooy sëriñ Masamba Faati Bousso. Sëriñ Masamba Faati Bousso fan la ganee jamono? Sëriñ Masamba Faati fan la jànge alquran? Fan la jàngee xam-xam? Alaaqa bi nga xamee ne amoon na ko ak sëriñ bu mag bi, waaye alaaqa yi nga xamee ne amoon na ko ak bokkam yi ak yeneen bokki taalib yi yépp. Loolu sëriñ Abdul Xaadir dañu ci ñëwal. Sëriñ Abdul Xaadir danañu ñëwal ci itam injaazaat yi nga xamee ne itam sëriñ Masamba Faati Bousso def na ko, waaye danañu ñëwal ci ñi nga xamee ne ñooy njabootu sëriñ Masamba Bousso Faati, ñan ak ñan la, xilaafam gi ba fi mu yegg si fii tey incha allah rabbi taala. Sëriñ Abdul Xaadir bu ñëwee danañu ci taxawal foofu yëpp par benn benn, bu ko defee ñu mën koo jariñoo. Kon ngir njëkkante ak waxtu rek, dañu bàyyi sëriñ Abdul Xaadir, bu ko defee mu dugg directement rek ci waxtaan yi, ñu ànd teewlu jariñoo incha allah rabbi taala.
Bismillah. Wajal kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arshida. Jërëjëf sëriñ Modou Mbacké ci ubbi gi nga ubbi ak xàll gi nga xàll yoon wi nga xam ne ci lañu war a jaar ngir xamle kan mooy sëriñ Massamba Faty. Ñu njëkkalanteeg waxtu wi rek, nit nag balañ koo xam dañoo war a xam ay waajuram. Mi ngi gën a àddina ci dëkk bu ñuy wax Aafe. Xam ngeen ni Maba Jaxu Ba bi muy woote jihaad, kam gënoon a sukkandiku ci amu fit ngir woote juma jihaad jooja mooy sëriñ Bousso bi. Mu nekkoon Jolof, mu jóge fa nag jëm si Saalum. Bi mu ñëwee ba jub Mbirkilaan, diggante Mbirkilaan ak Kaffrine, dëkk boobu ñuy wax Aafe, foofu la njëkkoon a dal. Foofee nag fa la sëñ Massamba Faty moom gënee àddina ci 1865. Ba mu gënee àddina foofu nag, sëriñ Bousso be jóge foofu ñëw sanc Naawel. Bi mu ñëwee sanc Naawel nag, sancut ci biir Naawel, dafa sancoon ak Mbusoobe ak boppam, tuddee ko Mbusoobe Naawel. Bàyyi woon fi njaboot gi, bàyyi woon fi soxnaam su tedd soose di soxna Asta Waalo, daan dem di jëfal lislaam ak di xettali baatu lislaam ngir mu jëm kaw ci oote bi nga xam ne moom la Maba Jaxu woote woon, def Naawel googu muy ab dalukaayam. Kon foofu la gën a àddina muy aafe. Waaye juram yi nag mën nañoo wax ne waaye jur yu siiw lañ ci lislaam, ci jëf lu baax ak ci xam-xam. Bokk na ca waajuram bu baax woowu de sëriñ Mbusoobe. Sëriñ Mbusoobe, soxna Astawaalo mi ko meññ doonoon boroom xam-xam boo xam ne jigéen la woon de, waaye waxuma la mu nekk góor, waaye ci góor yàlla yu mag ya ci la boole woon boppam, ci jëfam ak ci waxam ak ci melokaanam. Ba doomam yim am yépp, suñ boroom defal na leen tawféex, ñi ràññee ko woon lool ci xam-xam. Bokk na ci sëriñ Mbusoobe, bokk na ci soxna Jaara, am na soxna Mati Buso ak soxna Xuja Buso. Waaye sëriñ Mbusoobe moomu nag mu amoon ak diyaale gum diyaale nag suñ boroom ne ko dama bëgg bala maa taxawal kër Yow suñ boroom nag ma warlul bépp doom ju ma am na doon wàlliyu. Ba suñ boroom nangulante ko ak moom, mu soog a samp kër. Kër ga nag kam fa njëkk samp mooy soxna Fatimatu Balla Kubra. Soxna Fatimatu Balla Kubra, sëriñ Balla mi nga sëriñ Abibullahi mi nga xam ne mooy jur sëñ Mor Anta Sali, moom mooy waajuram. Kon soxna Fatimatu Balla ñi ko doon wax sax, ndax soxna sëriñ Balla dafa amoon ñaari Fatima, Fatimatu Balla Kubra ak Fatimatu Balla Soxra. Moom nag soxna Fatimatu Balla Kubra mooy waajuram. Bi nga xamee ne sëriñ Bousso bi suñ borom nangul na ko loon nag, mu yaakaar ne ndab li nga xam ne moom la war a njëkk a taaj ci kanamam dana doon ndab lu yaatu, lu sell, lu loo xam ne lu mu ci bëgg a def ci aw yow xaj na ci. Ci la ko suñ borom taw feexale mu am soxnaam soosu di soxna Fatimatu Balla Kubra. Mu njëkk fa am soxna Xari Buso. Soxna Xari Buso mooy wayjuru soxna sëriñ Baara Ñang bi nga xam ne tey moo jur sëriñ Abdourahmane Ñang, ku ne xam na ak bëgg mbokkam ak taxawaay gi mu taxawaay ci usra bi. Mu teg ca sëriñ Seexu Buso mi nga xam ne ku ne xam na ne taxawaayam ci Mbuso bi, ndax moom la sëriñ Buso bi njëkk gis ci góor, moom mooy wayjuru sëriñ Mor Roqee mi nga xam ne siiw na lool bu ñu nettali ca Jolof ji nga xam ne ci la sëñ Tuubaa doon wootee ba woowaale ci njabootu boppam gi nga xam ne mooy doomam ak rakkam ak jarbaatam. Sëñ Mor Roqee Buso moom mi sëñ Seexu Buso mi ko jur mooy taawu sëñ Buso bi ci góor. Mu teg ca sëriñ Mbàkke Buso. Sëñ Mbàkke Buso kenn du ko laajte ci Sénégal. Lépp loo xam ne nit a nga koy def ci diine rek, sëñ Mbàkke Buso wax na ca mbaa mu jëf ci loo xam ne ku dul sëñ Tuubaa jëfoo ko ca, waxoo ko ci. Mu doonoon ab borom xam-xam boo xam ne xam-xam ñëpp nangu woon nañ ab xam-xamam, waaye xam-xamam boobu la muy bari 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 da ko laxasaayu nag téeñoo ko liggéeyal sëriñ Tuubaa liggéey bu wér boo xam ne ci yoonu sëñ Tuubaa bi sëñ Mbàkke Buso ku ne xam ne wax taxawaay bi ñu ci taxaw. Sëriñ Mbàkke Buso mu nag sëriñ Masamba Faati mii moo tegu ci moom. Sëriñ Masamba Faati, sëriñ Buso bi mi ngi ko tudde xaritam bu ñuy wax sëriñ Masamba dëkkoon, sëriñ Masamba Sekk dëkkoon Tayba, Tayba Sekk, ñi ko doon wax sëriñ Masamba Tayba, moom la ko sëriñ Buso bi tudde. Sëriñ Buso bi nag moo ko jàngal moom diggante sëriñ Touba ak sëriñ Buso bi mosu ko génn ci njàng. Sëriñ Buso bi ko dal alxuraan, jàngal ko alxuraan, jël ko teg ko ci loxoy sëriñ Touba. Mos na maa laaj sëñ Ibrahima Buso mbir laa ne ko sëriñ Masamba Faati kañ la demoon ci sëñ Touba? Mu ne sëñ Masamba moom baayam da ko mayoon sëñ Touba, moom baayam da ko yëkkati woon rek jox ko sëñ Touba, ne ko maanaam nekku fa woon am jàngaan wala kuy tër bi wala dara. Sëñ Buso bi da ko jëloon mayoon ko sëñ Touba. Nga xam ne fanweeri at ak nangam taxaw na ko ak sëriñ Touba, loo xam ne xanaa sëñ Touba bi muy dem ci géej gi kat la tàqalikook moom, waaye ba mu dugg ci loxoy sëñ Touba ba nim ci ba ñàppee gis sëñ Touba musta génn ci loxoy sëñ Touba. Noonu la fa nekkee sëñ Touba yàkkale xam-xamam akub yaram, defal ko tërbiya yi nga xam ne moom la defal mboolem ku mos a jaar ci loxoom, yóbbu ko yóbbu ci góor yàlla yi nga xam ne kaanoo hibaadan bi taaxaatin li rabbihim wa kaana jàllaluhum rabbun bi taaxaati. Foofu la ko sëñ Touba fe eggale. Waaye mu doonoon koo xam nag ku déggaloon sëriñ Touba la, waaye ku déggaloon sëñ Mbàkke Buso la. Kon ñii mooy ay waajuram, ñii fii la jaar ci am njàng diggante sëriñ Touba ak sëñ Mbàkke Buso, sëñ Buso bi. Kon sëñ Modou, kon dafa mel ne laaj bi nga njëkk laaj mooy kan mooy sëñ Masamba ak i waajuram ak ganu àddinam ak njàngam. Lii daal mooy li nga xam ne moom lañu laytaaye waxtaan wi. Bu soobee yàlla ñuy gën cee xóot ci sa la laaj.
Sëriñ bi, loolu am na solo, leeral gi nga xamee ne leeral nga ko askanu sëriñ Massamba Bousso Faty ak ñi nga xamee ne ñoom la bokkal, waaye ci diggante ñaar ñu baax ñi nga xamee ne moom la jànge alquran ak xam-xam, di waajuram bu baax boobu di sëriñ Bousso Bousso radiyallahu taala anhu, ak sëriñam bu baax boobu nga xam ne ci keppaaram la nekkoon di Cheikh na Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Mu mel ne kon sëriñ Massamba Faty buñ demee ba di ko tudd fépp, kon dafay mel ne am na yoon woom jaar, ndax nit ki aw laytaay day baax ci moom, yoon ya muy jaar rek moo koy wan fa mu war a jëm maanaam ëllëg. Kon moom am na laytaay bu baax door ñëw nag dund ci société bi ni mu ci war a dundee. Kon sëriñ Abdou Khadir, ñëw nga leeral sëriñ Massamba ci boppam, aw askanam ak fan la ganee jamono, leeral nga ko, leeral nga itam fan la jàngee alquran ak xam-xam ak ci ñan la ko jàngee. Waaye sëriñ Abdou Khadir, buñ bëggoon a xam sëriñ Massamba Faty ci boppam, maanaam alaaxa bi nga xamee ne amoon na ko, relation bi nga xamee ne amoon na ko maanaam ak sëriñ bi, ndax ci sa njëlbeenu waxtaan yaa ngi wax ne sëriñ Bousso Bousso dafa ñaanoon sun borom subhanahu wa taala doom jum jur muy wàlliyu, sëriñ Massamba bokk ci wàlliyu yooyu nga xamee ne sëriñ Bousso bi moom la doon ñaan la ku baax Seexul Xadim. Kon Dafay mel ne kon Sëriñ Massamba dugg na ci ñooñu. Léegi nag ban alaaqa, ban relation la Sëriñ Massamba amaat ak sëriñ bi gannaaw boo xamee Sëriñ Bousso bi ñaan na ñaan ko sunu Borom subhaanahu wa taala?
Jërëjëf. Xam nga wax naa la ne Sëriñ Ibrahima Bousso Mbirkaan moom ma waxoon ne sëñ Massamba baayam da ko mayoon sëñ Touba. Maanaam bi mu dugg ci ay loxoom, xam nga bi nga xamee ne Sëriñ Touba namm naa jóge Mbàkke, dafa bind leetar, sëñ Ibrahima Bousso moom ak nett ne ko jox ko Cheikh Ibrahima Fall. Boobu sëriñ Bousso bi ak njabootam ña nga naawel Bousso bi naawel, jox ko Cheikh Ibrahima Fall ne ko boo demee nga joxal ma ko sëñ Bousso bi. Cheikh Ibrahima, sëñ Ibrahima moom nett ne Cheikh Ibrahima Fall nee na bi mu demee ba jub Bousso bi, xaal gi nga xam ne xet gi nga xam ne moo daan jóge ci sëñ Touba, nee na xet googu moo ko feeñuwaat. Moom mu jàpp ne sëñ Touba mi ko yónni woon ndax da ko yàkkamti ba jiitu si ko fi. Waaye nekk nee na bi mu ñëwee ci la xam ne kon dëgg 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 nekk sëñ Touba am na ay mbokk, ndax xet gi nga xam ne moo nekkoon ci sëñ Touba xet gi la fekk. Ba mu joxee sëriñ Bousso ba leetar ba, sëriñ Bousso ba jàng ko, mu ne sëñ Touba ne da koo soxla na ko fekk si Mbàkke Bawal. Sëriñ Bousso ba def stratégie bu am solo, ndax boobu mooy kilifa dëkk ba te mënut a jékki-jékki rek sojjat daal di toxu. Dafa wax maam Seexu Bousso mi nga xam ne mooy ab taawam, ne ko bu ñu tëddee ba guddi jiitalal say rak nga ànd moom dem fekkal ma sëriñ Touba njaareem, su ma xëyee gisuma leen dinaa sañ a wëri sama njaboot. Maam Seexu def noonu, bi mu tëddee ba guddi mu yee ay rakkam ñi nga xam ne mën nañoo dox ak ñi mën a war, jiital leen ñëw Mbàkke Bawol. Bi sëñ bi soobee xëyee gisu ko, mu ne naa toppi sama njaboot. Bi mu ñëwee nag ba agsi Mbàkke, te mooy barab bi nga xam ne fi lañ bëgg a defee màggal gi, Sëriñ Touba daal di jël caabi kër gi yépp ak jàkka ja ak tool yim fi amoon jox ko sëriñ Bousso bi. Boobee nag la sëñ Bousso bi jël sëñ Massamba Faty jox ko sëñ Touba. Sëriñ Touba jóge fi noonu nga ko waxee, bi mu jógee Bousso bi, comme li ñu tax a jóg mooy sëñ Massamba Faty bi muy sanc Daaru Salaam, mook sëñ Massamba Faty ñoo ko ànd. Bi mu sanc Daaru Salaam bay wër dëkku Touba bi, mook sëñ Massamba Faty ñoo ko ànd. Te liñ ci wax lépp nag, sukkandiku gi ñu ci sukkandiku mooy suñu waajur sëñ Ibrahima Bousso, nga xam ne moom bàyyi ma koy nettali ay jaar-jaaram. Nee na bi nga xamee ne mi ngi wër Touba, am na bis boo xam ne dañuy julli fajar ci jàkkee Daaru Salaam, mu ne Massamba jëlal der bi. Biñ jëlee der bi ba dox ay jéego, am ko dab sëriñ bi ne ko kat soxna Aminta Lo kat am na gan. Sëriñ Touba daal di gestu sëñ Massamba Faty ne ko demal nga defal ko li ñu defal gan, muy sëñ Modou Moustapha mi nga xam ne mooy taawu sëriñ Touba. Sëñ Massamba Faty dem defal ko li ñu defal gan la war a njëkk ci moom. Mu ànd ak moom di wër. Sëñ Ibrahima Bousso nee na ma am nag bépp goo xam ne biñ fi njëkkee, bi muy soog a agsi ci la njëkkoon a dal. Waaye nee na sëñ Touba ba ko daan mos a nettali day wax ne mi ngi mel ne ku denc ab new ci ab néeg, ca yow fekke woo fañ koy denc, ñu ne dama indil ma new ba. Nee na boo duggee ci néeg bi, xetuk nen new gi dalay gand ci néeg bi yépp. Ka fa tefoon new ba rek moo mën a xam fa new ba nekk. Sëñ Touba nee na leeru Touba noonu la den def ci moom. Loolu moo waraloon wërëm gu metti gi mu doon wër kërug Touba. Nee na nag bépp gi nag Yàlla dogaloon na fi la njëkkoon a nekk, amoon na fi ay fan, waaye taxutoon suñu borom xamal ko ne ko fi ngay wër fii la nekk. Mu jóge fa di wër di wër, waaye ba mu yàgg mu ne kan moo xam bépp ga njëkkoon a dal. Am ku ñuy wax Ibra Buuba, moo nga xam ne miinoon na àll bi, ne ko man xam naa ko. Mu ànd ak moom ba ci bépp ga, ci la sëñ Touba soo ko xamal ne fii laa doon wër, mi ngi nii. Sëñ Ibrahima Bousso nee nag ñam fa njëkk fanaanal, sëriñ Massamba Faty moom ci la nekk, ci la bokk. Nee na defaluñ ko fa ngeerum, léeg-léeg nga dégg ko naan mbaarum ngeer lañ ko fa njëkk defal, waaye déedéet, ab sër.
Ab sër.
Ab sër la jox sëñ Massamba Faty ak sëñ ma Yaasin Ummi Jang. Am nañu ci mottali ñeent, waaye li ci wér te wóor mooy man li ma sëñ waxoon mooy ñaar ñooñu moom ña nga ca.
Ña nga ca.
Nee na kenn ku ne téye koñub sër, ñu téemale ko sëriñ bi. Nee na sëriñ Touba daan ne Massamba tàmbaleel ci Baqara, tari wut si Maram. Ni ma Yaasin Ummi Jang tàmbaleel ci Maram, tari wut si Naasi. Bañ demee ba fajar gi xaj xar xar, kenn ku ne eggal nga sa fanweeri isib. Sëriñ Touba génn ab doomu góor xar ko, kenn ku ne ma jox la aw ŋàdd. Daan ne Massamba sara wut si Naasi, daan ma Yaasin tàmbalewaat ci Baqara. Ne nee na sëñ Ibrahima Bousso nee na baayam nee na ko maa ngi dégg dënn bu sëñ Touba bi di riir, waaye xamuñ li muy wax. Ba fajar jot nag ñu soog a yëkkati sër ba nag. Guddi googu la sëñ Touba njëkk fanaan ci Touba. 6 weer yi nga xam ne moom la sëñ Touba am ci Touba, boo ko booleeg li mu ko doon wër ak bi mu ko gisee ak ba mu fa toogee, lu fi sëriñ Touba jëfandikoo, sëñ Massamba Faty moo ko toppatoo. Bu dee ndox mu muy jàppee, sëñ Massamba Faty moo koy root. Su dee ñam wu ma, sëñ Massamba Faty moo koy root.
Sëñ Ibrahima Bousso nee na léeg-léeg sëñ Touba daan leen réer ci biir àll bi. Waaye nee na bu defaree ñam ba noppi dañu toog bu wóor na ko ne fu tisbaar jote sëñ Touba dana nodd. Fu ñu déggee allahu akbar rek nee na mu yenu ndab la dàkk foofu.
Jublu ci foofu.
Jublu ci foofu, bu ñu nee bu sëñ bi noddee ba noppi ñu ànd moom julli, mu jël ndab li teg sëñ bi barkeelu jox leen ñu soog a barkeelu. Nee na ma fii nga xam ne ci la sëñ Abdou Lahad def forage bi ñuy wax forage Baye Laat. Nee na am na bis bi ñuy wër ba agsi foofu, ndox mi ñu yoroon lépp yiir, waxtu jot na ci amul lenn lu ñu jëfandikoo. Nee na kenn ci ñoom ñu dox ba mu yàgg am ay pitax yu naaw ci ak taatu geer, mu ñëw xool ko mu guus lool. Mu ne fii de rëbb yi daan nañu wax ne ku ko gas da nga am ndox. Nee na ñu tàmbali, ñi yor ay xeej, ñi yor ay jaasi, ñi yor, ñi gas di gas ba mu yàgg am ndox ne jàll génn. Nee na ñu jëfandikoo ci daal di ci tànk defal ci sëñ bi. Nee na foofee moom la sëñ Abdou Lahad dàkk ba tabax fi forage bi ñuy wax forage Baye Laat. Waaw. Nee na sëñ Ibrahima Bousso nett, nee na bàyyi ma ko nett.
Bàyyi ma ko nett.
Nee na mu jógee foofu ñëw fii ci jàkkee sëñ Abdou Khadir. Sëñ Tuubaa julli na fi.
Waaw.
Waaye ba mu xamee nag ne fii la ko suñ borom nag doon kiyal nag, lam fa nekk lépp lépp lépp, sëñ Massamba Faty musta tàqale ko moom.
Musta tàqale ko moom.
Bi nga xamee ne nag suñ borom indi na natt bi ak lam ñaanante woon ak suñ borom te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seedal ko ko, waxtaan wi du fi xaj.
Waaw.
Te mooy bi mu gisee ci jàkkee Daaru Xuddoos ba sëriñ bi war a jóge Tuubaa nag war a sanc Mbàkke Bari. Ñett yi nga xam ne moom la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo xam ne mooy sa gàllankoor. Mooy benn bi mu ngi nekk Tuubaa suñ borom aaral na la ko. Bi ci des mooy sa waajur sëriñ Mbusoo bi. Mënuloo dugg ci natt bi mukk mukk. Mu yëg ko di la ci bàyyi ndax xam ne diisaay bi mu diisaay te juboo na ak suñ borom, ca bu ñaanee suñ borom dana ko nangu. Te boo ci xasee dugg bu ñaanee suñ borom dana ko nangu, mbir mi du baax.
Du baax.
Dégg nga? Ne ko nag juróomi wala ñetti weer moo la te nekk xutbu samaan. Te nga bàyyi ñu xasru lokk nga nekk xutbu samaan, te nga bàyyi yan bi nga li nga bëgg. Sëñ Tuubaa ne ko moom jëmm ji ak ruu gi sàkk ma ko, Yàlla mi ko sàkk bu ma ko mënee teel, jom ji ak fit bi lépp na ñeme naa ko. Daal di jógee Tuubaa nag, sanc Mbàkke Bari. Daal ne Sëñ Mbàkke Buso toogal ma Tuubaa, bu la sa baay soxlaa woo la, su ma la soxlaa woo la. Ku jógee Tuubaa war a ñëw Mbàkke Bari, seetal ma ko ba xam jar na muy ak seen ndéet. Bu fekkee ne la mu bëgg mën nga ko ko defal ma ko ko, defal ko ko. Soo demee ba nga xam ne la mu bëgg mënut a ñàkk ak ci man, nga soog ko bàyyi mu ak ci man. Daa di Sëñ Mbàkke Buso mu ne ko toogal Tuubaa xaar ma fi. Daa di yóbbaale Sëñ Masamba Faati Mbàkke Bari. Bi mu ñëwee Mbàkke Bari it, bi Sëriñ Buso bi nelawee, comme benn ci wala ñaar ci pëj yi nga xam ne moo ko waroon a gàllankoor dañ na. Sëñ Ibrahima Bousso nee na sëriñ Masamba Faati moom la sëñ Touba àndal ñëw Mbàkke ci Mbuso bi gi ngir jaare si sëñ Mbàkke Bousso, sëñ Mbuso bi. Nee na ànd ak moom dem ba ca barab ba. Boo demee dañ la wax ne fii sëñ Masamba, sëñ Modou Khari nee na sëñ Masamba nee na ko fii la sëñ Touba taxawoon. Tarifi nee na moom dégg na sëñ Touba tarifi sóorat Naasihaati wa naasihaati xarxan wa naasihaati ci barab sëñ Mbuso bi.
ci barab
Kon nii la sëñ Masamba Faati tàmbaleeg sëñ Touba. Ci Mbàkke Bawol, Daaru Salaam, ba ci Touba, ba ci Mbàkke Bari. Sëriñ Touba nag bi muy dem yóbbaalewul kenn ci géej gi. Ñëpp da leen fe bàyyi, ñi mu bàyyi leen ak maam Cerno, ñi mu bàyyi leen ak sëñ Mbàkke Buso. Maam Cerno mu ne ko boo mënee dëkk Touba moo ma gën, soo ko mënul foo mën a jore njaboot gi baax na. Ku nekk gis na ne coono yim ci jànkuwanteel. Sëñ Mbàkke Buso it amoon na ay jamono it. Moom itam delluwaat na. Ndax tubaab yi neewoon nañ Touba bu fa kenn yenn, bu fa kenn fanaan. Ñëpp dañoo demoon. Kon nii la sëñ Mbàkke Buso ànd ak sëñ Touba, sëñ Masamba Faati nii la ànd ak sëñ Touba. Sëñ Masamba nag, diggante boobu yëpp mi ngi ñëw àndaat ak sëñ Mbàkke Buso. Wala boog maam Seexu. Ndax boobu maam Seexu mooy kilifa képp ko sëñ Buso bi amoon. Ndax bi nga xamee ne Sëriñ Touba dem na ci géej gi ba ñëw. Ba ñëw Daaru Manaan. Dafa santaane ne sama mbokki Mbuso bi ya ma bàyyi woon ba Mbàkke Bawol nañ ma leen indil ndax mënumaa sore ak ñoom. Sëñ Mbàkke Buso moom nett ne sëñ Moodu Xari moo ko nettali ne ko dafa mel ne ab siwomeet boo xam ne dafa taxaw fii ñuy wax Daaru Alimul Xabiir si Mbusoobe googu. Ne siwu ba ci Mbàkke. Xàll yoon wu jub. Nee na bañ demee këru Mbusoobe guñ agsi na kër ga meloon, boo ñëwee buñ ko sancalee Daaru Alimul, buñ ko sancalee Mbusoobe da nga yaakaar ne dañuy dagg suuf sa andil ko. Mu mel na meloon ba muy nekk foofu. Sëñ Tuubaa di jëflante moom. Bi nga xamee ne sëñ Tuubaa dem na, jaxasewaat nañ ko ba mu demaat gànnaar ba ñëw, ba dem Jolof, bay ñibbisi, bay ñëw Njaareem, jaaraat na ci Mbusoobe googu ci Mbàkke Bawol fekk fa ay mbokkam. Kon loolu lépp mi ngi ànd ak sëñ Seexu, ànd ak sëñ Mbàkke Buso. Mu doon koo xam ne ku amoon diplomatie la. Ku sëñ Mbàkke Buso wóolu woon te di ko yónni ci Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa Sëñ Mbàkke Buso daana bind ay téere alxuraan kaamil, yónnee ko gànnaar. Sëñ Tuubaa daana ko fekk, daana ko soxla gànnaar. Moom daana soxla sëñ Tuubaa gànnaar. Sëñ Mbàkke Buso daana ko yónnee gànnaar. Daana ànd ak sëñ Moodu Xari daan fekk sëñ Tuubaa Ceyeen. Daana ànd ak sëñ Moodu Xari daan fekk sëñ Tuubaa Njaareem. Daana demal Njaareem, sëñ Tuubaa daan ko soxla, sëñ Mbàkke Buso daan ko fa yónnee. Kon léppam sëñ Tuubaa la, waaye sëñ Tuubaa léppam moom dafa dugal sëñ Mbàkke, sëñ Masamba Faati ci biiram.
Ci biiram.
Nga xam ne amul intermédiaire diggante moom sëñ Tuubaa. Sëñ Mbàkke Buso wóolu woon na ko lool. Ba daan ko yónni na ko demal waxal ma sëñ Tuubaa nangam, wala am demal joxal ma sëñ Tuubaa nangam. Waaye sëñ Mbàkke, sëñ Tuubaa wóolu woon na ko naan demal, naan ko demal waxal ma sëñ Mbàkke Buso nangam, daan ko am joxal ma sëñ Mbàkke Buso nangam. Kooku kóolute googu doxoon na diggante sëñ Mbàkke Buso ak sëriñ Buso ak sëriñ Tuubaa.
Sëñ Masamba.
Waaw.
Tabaarkalla sëñ Abdul Xaadir, loolu am na solo. Relation bi nga xamee ne sëriñ Massamba Faty amoon na ko maanaam ak sëriñ bi. Ci njëlbeen yaa ngi wax bi ñuy sanc Daaru Salaam, bi ñuy dem Touba, taxaw yu am solo yi sëñ Massamba Faty daan taxaw foofu. Xamoon sëriñ bi lool ba lépp daanaka moo ko daan def ci diggante boobu. Waaye yemut foofu, service yi nga xamee ne moom la ko daan doxal ak diggante ma ak bokk yi. Kon loolu maanaam alaaqa bu rafet maanaam mënu ko weesu. Waaye ci biir waxtaan yi mel na ne yaa ngi junjuwaale sëñ Massamba Faty ay alaaqa yoo xam ne, ay relation yoo xam ne amoon na ko ak ay bokkam, maanaam ay magam ak ay rakkam wala ñi bokk leen Mbuso bi wala Mbàkke gi yëpp. Foofu itam bëgg nañ nga leeral ñu sëriñ Massamba taxawaay bi nga xamee ne amoon na ko maanaam ci biir bokk yi ak muamala bi nga xamee ne daan na ko def ak ñoom.
Jërëjëf. Xam nga nit ki moom, bu dee jëf ju baax tàmbalee ko say mbokk. Bu dee wax ju baax tàmbalee ko say mbokk.
Dëgg la.
Te ki gënoon a nekk mbokkam ci waa Mbuso muy sëñ Seexu ak sëñ Mbàkke Buso.
Ak sëñ Mbàkke.
Waaye ginnaaw sëñ Seexu dafa dem bàyyi ko ak sëñ Mbàkke Buso, mu taxoo ak sëñ Mbàkke Buso. Sëñ Mbàkke Buso wóolu ko lool. Sëñ Cernoom sëñ Molaay moo ma nettali ne ma sëñ Molaay Buso bi mu jàngee alxuraan bu bind kaamil, sëñ Masamba Faati la ko sëñ Mbàkke Buso jox na ma yotal ma ko sëñ Tuubaa, mu saytul ma alxuraan ci boo demee mu jébbul. Sëñ Cerno nee na ma sëñ Masamba Faati diirub li mu ànd ak sëñ Molaay bu bañ a egg njaareem, waxtu wu jot sëñ Molaay la jiiteel. Biñ ñëwee mu jébbal sëriñ Tuubaa ab kaamilam, jébbaluwaat sëñ Tuubaa, soog koo def loo la mu koy def loo moom sëñ Molaay. Kon xalaaqa boobu la mën nañu njëkk tàmbali foofu. Sëñ Mbàkke Buso doyloo woon ko lool. Dégg ngeen lu bari. Kaamil bi nga xam ne moom la sëñ Mbàkke Buso bindoon, yónni ko ko mu yót ko sëñ Tuubaa gànnaar. Mu dem nag ci ay jafe-jafe. Ku ne xam ne gànnaar bu njëkk ja, ku ne xamoon ne na mel bokkut ak gànnaar léegi. Waaye ba mu fa demee, li ñuy wax boo dee def lu baax sa pëstéef ba dana la xettali ci yu bari.
Ci yu bare bari.
Sëñ Tuubaa am na fu mu ko tegoon foo xam ne mënuñoo wax ne teg na ko fa kenn. Luy loolu mooy dafa am ab taalibeem ku ñuy wax sëriñ Malick Ndiob, koo xam ne dëggum dégg sëñ Tuubaa ak mar gi mu ko mar ak bëgg gi mu ko bëgg a gis, tax na mu jël tànkam ni fekk sëñ Tuubaa gànnaar. Bi mu ñëwee ba ci dex gi, gaal gi leen war a jàllale dem ba fële, maanaam ca tefesu Mauritanie nga paan fa. Ñu toog toog amul leen yóbbu, mu ne ñi mu àndal: "Maa ngi xuus jàll, bu ngeen ma xoolee ba ma egg, su ma génnee na ngeen xuus fi ma jaaroon ngeen jaar fi, bu ma suuxee nag ngeen wàññeeku." Nee na daal di xuus, ñi di ko xool, ndox mi di wan, ndox mi wan ba bopp dong des, mu ni ko xool, muy ñëwaat di ñëwaat di ñëwaat ba ne cëpp ca tefes, ñu daal di jaar fa mu jaaroon. Gis nga kooka dogg gi mu dogg. Bi mu ñëwee ba ci sëñ Touba war a joxe boppam, sëñ Touba dafa jël loxoom teg ko ci loxoy sëñ Masamba Faati, ne ko: "Masamba mii, boo amee ngërëmam am nga sama ngërëm, am nga ngërëmul Yàlla, am nga ngërëmul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam." Sëñ Malick ñooñu daal di fay jóge am Pastef loolu topp sëñ Masamba Faati. Kon foofa fa la ko joxe taalibeem bu mag boobu di sëñ Masamba Faati. Bi sëñ Touba ñëwee Ceyeen Jolof, sëñ Jéeri waa daan mi nga dégg, wàllu yi wu mag wa, taalibeem sëñ Touba bi nga xam ne xamoon na sëñ Touba am lu njëkk muy ñëw. Bi mu ñëwee yëglu, sëñ bàcc ma ko nett ne sëñ Moodu Xëree ko nettali te fa la ko fekk. Nee na sëñ Touba def na ko nañ ko yóbbu ci dalu Masamba Faati bi mu fanaan fa. Mu ñëw fanaan ak sëñ Masamba Faati. Bi mu ñëwee, bi mu xëyee la wax ne sëñ Masamba Faati seen waaji de biig am na lu ko ñëwal lu rëy, cër bu jóge ci suñu borom. Nekk ne yow boobu màggalu Tuubaa lañ ko wan. Sëñ Moodu Xëre nee na dañuy xëy rek gis mboolem bunt kër yi ñu wàcce fa saaku ceeb, saaku suukar, Teg fa xaalis ne sëñ Touba moo ko fi joxe. Bi ñu xëyee mu ne leen guddi bi ci la ma suñ borom joxe li ma doon wut lépp. Bis bi bu egseetee ndekete booba 18 safar la. Sëñ Massamba Faty kon ñu ñëkk seede ci li sëñ Touba bëgg ci màggalu Touba, sëñ Massamba Faty Ci la bokk.
ci la bokk.
Noonu la ànd ak sëñ Massamba sëñ Touba. Ba mu sëñ Touba ñëw njaareem. Bi mu ñëwee njaareem, sëñ Touba mayoon na sëñ Massamba Faty ne ko at mu jot na nga am 2 weer ci sama biir kër gi. 2 weer yoo xam ne sëriñ Touba bu jógee ci julli gee ci jàkka ji, moo ak sëñ Massamba Faty ñooy jillante dugg ci biir. Te gis nañ ne buy julli si fajar it moo ak sëñ Massamba Faty ñooy jillante dugg ci jàkka ji. Li ñu jëflante ci biir na moom waxuñ ko kenn. Ba mu ñaar 2 weer sëñ Massamba Faty wàññeeku ñëwaat. Bi nga xamee ne liggéey sëñ Touba nag ba sëñ Touba war ko jox garaat bi nga xam ne moom lay jox ñëpp, def na ko Massamba am nga jërëjëf, gërëm naa la, suñ boroom gërëm na la. Takkal na la góor yàlla doon sàkk lépp li ma ci amoon jox naa la ko. Léegi damaa bëgg nga dem sañc ab dëkk. Sëñ Massamba Faty ci ak ngorom na ko Mbàkke de la jërëjëf, waaye sëñ Mbàkke Bousso mii de damaa bëggoon a nekk ci ronam di ko jàppale ci ak njabootam, ndax ma ngay jàngale, boroom xam-xam la, boroom xam-xam yaa ngi fay ñëw, boroom daraja yaa ngi fay ñëw, te ña fa nekk seen xam-xam nañ na ma xamee mbokk gi ak dara borom daraja yi fi ñëw ak borom maqaam yi fi ñëw, njaboot gi xamee guñ ko noonu.
Dëgg la.
Sëñ Touba dana ko Massamba yaa gore. Moo ne lii de ku ma ko mosaan wax boo génnee da ngay bàkku. Mu ne ko waaye Mbàkke, cër bi nga ma jox, doole ji li muy bari bari, damaa bëgg nga dencal ma ko ba ëllëg, ndax àddina dara weesu fee yàqu. Xalaaqa boobu la amoon ak sëñ Mbàkke Buso, dëggaloon ko lool nag. Demoon na ba nga xam ne njëlu sëñ Mbàkke Buso sëñ Massamba Faty moo daan sukk di ko séddale. Taxawoon ci liggéeyu tool yi, taxawu ci daara yi. Doonoon koo xam ne njaboot ak sëñ Buso ba gépp amoon nag ñoom xalaaqa bu rafet. Bari na ci am na ci ñoom jàngal. Sëñ Massamba Kanni ci la bokk. Bari na ci ñoo xam ne ay xaritam la ñu woon lool. Bari na ci ñoo xam ne jëloon nañ ay doomam dénk ko. La gën a wér ci cëram bi nga xam ne moom la ko suñu borom may ci ak njabootam nag mooy sëñ Modou Khary. Xam naa bu ñu jógee ci ak njabootam danañ tàmbalee ci moom.
Incha allah.
Kon xalaaq bi sëñ Mbàkke sëñ Massamba Faty amoon na ko. Amoon ko maam Thierno Birahim. Ndax sëñ Ibrahima Bousso Mbirkilaan mais maam Thierno Birahim la ko tudde.
Te
Sëñ Touba da leenoo seexaloon seexale ci saahir ak ci baatin. Am na yoo xam ne nag mbirum baatin ba moo ëpp saahir sa, moo tax ñu bari xamuñ ko. Waaye bu ñu demee ba ëllëg dañ xam ne kan mooy sëñ Massamba Faty.
Dëgg la.
Ndax noonu la ko seexaloon ba tax sëñ Massamba Faty jël doomam jël tuddee ko sëñ Ibrahima Faty borom Daaru Muxti.
Tabaarkalla, jërëjëf sëñ Abdou Khadir ci leeral googu nga xam ne yaa ngi ko doon leeral Serigne Massamba Faty ak relation bi nga xamee ne amoon na ko ak bokkam, nga tàmbale ko ci Serigne Cheikhou ak Serigne Mbacke Bousso ak yeneen bokki taalibe yi nga xamee ne tudd nga, mu mel ne ak jëflante bu rafet moom la doon jëflante maanaam ci seeni biir. Ba jëflante bu rafet boobu sax boo dee xool ci ak njabootam day mel ne loolu moo wàcc moo law ba ci ñoom, ndax bu ko ci xool rek da ngay xool jëflante ba muy jëflante ak ay bokkam, jëflante bu rafet. Kon loolu day mel ne ci seen maam jooju lañ ko fànqee mu daal di ñëw yegg si ci moom. Kon noo ngi lay sant ci loolu bu baax. Waaye Sëñ Abdou Khadir, bëgg nañoo xam Sëriñ Massamba Faty Bousso, ndax ku wax njabootu Bousso bi ne xam-xam, injaasaat al ilmiya, Sëñ Massamba Faty yan injaasaat yoo xam ne def na ko ci wàllum xam-xam bind, wala ci wàllum sanc daara, wala tabax ay dëkk sanc ko ngir nit ñi di fi jaamu yàlla ak yu ni mel. Lu mel noonu lan la ci Sëriñ Massamba Faty def ci loo xam ne mën nga ko teg suñu loxo?
Jërëjëf. Téere bi nga xam ne moo ëpp solo ci islaam te mooy alxuraan, yàlla mayoon na ko ci loo xam ne mayu ko ci ñu bari. Sëñ Mbàkke Buso li muy doon doon jàmbaar ci xam-xam yéemoon na alxuraan yi sëñ Massamba Faty. Neewoon na yaxub sëñ Massamba Faty ci alxuraan gisuguma ku ne ku ne ku ne ku mel. Sëñ Massamba Faty ku mënoon alxuraan la, man koo bind, man koo jàng. Lii suñ borom di santaane ci njàngum alxuraan lépp suñ borom dénk na ko. Doonoon na borom xam-xam boo xam ne daf daan jàngale alxuraan, daan jàngale xam-xam. Sancoon na ab dëkk tuddee ko daaru, daanu ko Daaru Nexmati. Daaru Nexmati boo ñëwee ba génn Baxdaad, toftal ci tool yi sëñ Mbàkke Buso yi ñu daan wax fi mu ne ñi ngi koy wax sax Ndar. Boo Daaru Nixmati googu moo ca topp. Foofa la sancoon, ànd ak góor yàlla yooyu mu la waxoon. Tudd ci sëñ Malick Ndiouk, tudd ci kuy ñu wax suñ Mujja. Sëñ Mujja mi ngi jógee fii ci Njax. Moom itam yàlla dafa def mu doonoon ku amoon am lef, dem ba am doole lool. Am ku mu waxaloon ne day bu ñu xëyee dañuy riñaan dem jaamal jàngi fa xam-xam. Nee na mu tëdd ba guddi am ko fëgg per gi ne ko wuyul Ahmadu Bamba ci njaareem.
Nee na mu xëy ne kam waxaloon ne day dem jaamal, ne ko man dematuma.
Dematuma.
Mu ne ko lu xew? Mu ne ko dematuma, maa ngi dem Njaareem. Nee na bi mu ñëwee Njaareem, bi mu ñëwee Sëñ Tuubaa, mu ne ko langu lu la tax a jóg? Mu ne ko man de damaa am doole lool, te doole ji ma bëgg koo jaay suñ boroom, te bëgg nga wutal ma fu ma liggéeyal Yàlla. Sëñ Tuubaa ne ko bala ma la ko nangul danaa xam ba xam li nga wax dëgg la, dëgg la ci yowam déet. Demal bu suba. Ba muy ñetti yoon. Mu ne ko bu fekkee ne li ma lay wax da nga ko nangu de, dinaa xam ne li nga bëgg da nga ko am. Mu ne ko xam nga ku ñu wax Sëñ Masamba Faati ci Gede? Mu ne ko danaa ko wëri de. Mu ne ko boo demee boo amee ngërëm moom am nga sama ngërëm, am nga ngërëmul Yàlla, am nga ngërëmul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu daal di jël ay dàllam daw ñëw Gede fekk Sëñ Masamba Faati, mu jébbalu ci moom. Am na ku ñu naan wax Sëñ Ibrahima Thiam, mu nga dëkk woon ba Koungheul, ba Kuppantu, ñëw jébbalu ci Sëñ Masamba Faati. Am na ku ñuy wax Sëñ Modou Fall Ñañaax, ñëw jébbalu Sëñ Masamba Faati. Ñii ak ku ñuy wax Sëñ Mbay Sàmb ci Daaru Sàmb ci wetu Bangaaj. Ñii ñooy ñi nga xam ne ñooy taalibe yi nga xam ne ñoo ko goral daa toolam yooyu ñu daan wax Daaru Nixmati. Fi la nekkoon, yor fi daara, daan fi jàngale alxuraan ak xam-xam. Mboolem lim def ci yoon wi, daan liggéey, doon ànd ak Sëñ Mbàkke Buso, daan jot Sëñ Tuubaa nekk ñëpp daan def. Nga xam ne li muy déggal déggal Sëñ Mbàkke Buso, noonu la baagante woon ci yooru kër Sëñ Tuubaa bi ci yóbbu addiya. Foofu la liggéeyal Yàlla, mboolem lim liggéeyal suñu borom yëpp Daaru Nixmati googu la ko liggéeyal. Ba mu fi jógee bàyyi ko Sëñ Moodu Xari, mu toppatoo ko ba fi mu nekk nii njaboot gi ñu ngi koy jariñoo. Kon lii mooy Sëñ Mbàkke, Sëñ Masamba Faati ci am ci xam-xam. Xam-xam daal boo bokk na ci li nga xam ne, xam nga nit ki ne dafa am ñoo xam ne suñu borom la leen ne da leen di bindloo, ñiy bind di teg, di bind di teg. Am ñoo xam ne dañuy jàngale, bu ñu fa jógee ñañ jàngal ci la ñu xamee ne ki leen jàngal am na xam-xam. Waaye moom bariwut lu mu bind wala boog gisuñ ko. Waaye daal li wér ci war moom ab jàngalekatu alxuraan la woon, jàngalekatu xam-xam la woon.
Loolu rek doy na.
Waaw.
Tubaarkàlla ci leeral yu am solo yooyu nga xam ne leeral nga ko ci injaasaat yi nga xamee ne Sëriñ Masamba Faati maanaam def na ko, bokk na ci sanc dëkk bi nga wax Daaru Ni'mati, ay bokk fekk ko fa, sancal ko fa, mu dëkke fa, waaye dafa jaamu Yàlla, di fi jàngale. Loolu rek daanaka doy na, ndax am njàng rek ci la lépp di commencé. Ndax suñu borom subhaanahu wa taala bala nga koo xam sax donc da nga koo jaamu, da nga ko war a xam ba noppi. A'rifuni qabla an ta'buduni, loolu la xadis bi wax. Kon Sëriñ Masamba Faati ci yoon boobu la nekkoon. Kon mel def na fi lu am solo loo xam ne nit ñi mën nañ koo teg bët, waaye nit ñi mën nañ cee roy. Ba buñ ci royee rek defe naa fañ bëgg a yegg danañ fa yegg, ndax Sëriñ Masamba Faati ci lu ñor Yàlla ak dàkk bëgg-bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak dàkk bëgg sëriñ bi, ci loolu rek la xëyoon, ci loolu rek la daan gont. Mel andi nga ci lu am solo loo xam ne defe naa nit ñi ko seetaan buñ jëlee loolu rek dana doy bind ci Sëriñ Masamba Faati. Kon Sëriñ Abdul Xaadir, ginnaaw injaasaat yooyu nga def, ginnaaw dëkk yooyu nga xamee ne Sëriñ Masamba Faati sanc na ko, buñ bëggoon a xam Sëriñ Masamba Faati ñan ñooy ak njabootam, ñan ñooy ak njabootam, di ko commencé maanaam ci ab taawam ba suñ jamono tey ji ñu ko fi nekkal.
Waaw, jërëjëf. Kon Sëñ Masamba Faati ak dundam nga noonu gu barkeel, gu fees dell ak njariñ, doon koo xam ne balañ koo xam muy ëllëg.
Dëgg la.
Ndax moom moo waxoon Sëñ Tuubaa ne ko doole ji nga ma jox, dencal ma ko, ndax ëllëg àddina dara weesu fee yàqu. Sëñ Tuubaa nangul ko loolu. Kon bala ñoo wax ay doomam, Sëñ Masamba Faati mi ngi wàcc àddina, mi ngi wàcc ab liggéey 1930, bisub talaata de 14 ci weeru maamu koor. Nga xam ne sëñ maam Seexu Buso ci la wàcc liggéey. Sëñ Masamba, sëñ Mbàkke Buso daana wax na sax weer woo bu teroo sama fi dootu dal, ndax lu ëpp ci ay doomi ndeyam ci lañ wàcc liggéey. Muy maamu koor, 14 bisub talaata. Ñu ngi ko koy fàttaliku. Kon mu njëkk a feeñ ci ak njabootam sëriñ Modou Khary. Sëñ Modou Khary kenn du ko laajteeti ci Touba, kenn du ko laajte ci Guédé, kenn du ko laajte ci mbokk gi. Mu doonoon koo xam ne ku ñëpp bëgg bokkoo la. Mu jàngal ko alxuraan, teg ko ci loxoy sëriñ Modou mi nga xam ne mooy taaw sëñ Mbàkke Buso. Ñi daan ko wax sëriñ Modou mag. Xam nga sëñ Modou Xarit moo fi amoon ak sëñ Modou mag. Sëñ Modou mag mooy taawu sëñ Mbàkke Buso. Lu ci ëpp mu jàng ko ci moom ak sëñ Mbàkke Buso. Sëñ Mbàkke Buso yabaloon na ko Njàmbur mu dem jàngi xel mu nujoom mook sëñ Baaxeer Buso. Sëñ Modou Xari moomu, sëñ Mbàkke Buso bi mu ko jàngalee ba li mu war a xam lépp mu xam ko, da koo jël boole ko sëñ Baaxeer Buso, yët ko sëñ Tuubaa ne ko ñaari ndab yi raxas naa leen bañ set wécc, yow mi am njariñ loo mën a def ci ndab, defal ma leen ci loo ci mën a def baax na.
Sëriñ Tuubaa téye leen foofa, tër bii leen. Lam leen doon liggéey nag mooy jàng ak jàngale ak bind alxuraan ak di jàngale ñi nga xam ne njaboot gi nga xam ne ñoom la Sëñ Tuubaa ufoon. Ci loolu ci la nekk ba Sëñ Tuubaa wàcc ko. Sant ko bu baax, gërëm ko. Tàngalal ko attaay joo xam ne def na ko. Li ma ci jublu mooy damay sant suñ boroom ba ma joxee sa baay Sëriñ Massamba Faty, ma def li ma def ci moom, muy wëlbatiku joxaat ma la, ma def li ma def ci yow. Sant googu laay sant suñ boroom.
Dëgg la.
Suñ boroom mën na maa yemale woon sa baay rek, waaye mu jàll ma ci yow ba ma def li ma defoon sa baay. Daal di koy tàngal attaaya joo xam ne def na ko, sant ma la ci lu dul naan. Bagage Sëñ Tuubaa ma ko doon defaral boppam. Moo ko taal, moo ñulug, moo suukar, moo xel li jox sëñ Modou Khary. Sëñ Modou Khary naan, mu nettali ne ko nag ba mu duggee ci loxoy tubaab bi ba ni mu ci génne waatee, génn ci sax ndax lépp ci loxoom la ko def. Waaye yoonu géej bi laa jublu. Lépp mu nettali ko sëñ Modou Khary. Ne ko damaa bëgg ëllëg loo ci dégg, lu ci bokkut, nga xam ne li Lu wuteeg loola.
lu wuteeg loola rek. Nga xam ne loolu waxuma.
Nga xam ne loolu waxuma ko. Bokk ci. Sëñ Modou Khary moomu jiitu na jàkka yi Gede ji at yu bari.
At yu bari.
Ku ne dégg na sëñ Abdou Aziz mi nga xam ne moo nekkoon xalifa Alaaji Malick, keroog bi sëñ Abdou Lahat nelawee te ñëw di ko jaale si. Te fekk bisub àjjuma sëñ Abdou Khadre di jiite. Ba mu sëlmalee dafa wax ne 2000 yi ma ëpp yaakaar sama dund Yàlla nangu na ko. Julli gi sëñ Abdou Khadir gi ci la bokk ak julli gi ma sëñ Modou Khary ci Gede jiite. Kooku mooy sëñ Modou Khary. Kooku moo doonoon taw sëñ Massamba
Faty. Taw sëñ Massamba Faty.
Ka ca topp ñu koy wax bàyyi sëñ Khary, moom sëñ Touba lañ ko tuddee. Moom am mbiram moom lëmu na lëmu goo xam ne kenn du ko mën a su ko waxtaan.
Moom bàyyi sëñ Khary.
Moom bàyyi sëñ Khary Bousso. Moom sëñ Touba bi ñu ko tuddee, bi mu jàngee ba noppi sëñ Touba daf ne sëñ Massamba Faty andil ma sama turandoo. Sëñ Massamba Faty bu indee sëñ bàyyi sëñ Khary, yoor yoor sëñ Touba da koy woo, mu toog ne sëñ Touba toog nii, muy xool sëñ Touba, sëñ Touba di ko xool. 3 fan la ko fa sëñ Touba téye def li mu def ci moom. Jàng loowu ko, bay loowu ko, gor loowu ko, defaloo ko dara, defloo ko dara. 3 fan yi mu ko tër bi daal di jàkkaarloo Noppi ne sëñ Massamba Faty yóbbu ko, noppi naa ci moom.
moom di ko seetaan rek.
Sëñ Baye Sëriñ Khary moom nag daal di egg fa góor Yàlla doon egg. Ci kashfu ak ñaan gu nangu ak xam loo xam ne nit leen mënu koo xam. Mënuñoo waxtaan ay mbiram. Sëñ Khary moomu guddul fan lool ndax li mu fi jógee ñetti bant la fa bàyyi. Defe naa ñeent. Ñaar ñu góor ak ñaar ñu jigéen. Sëñ Amdi moom doonoon ab taaw. Sëñ Abdou Khadir mi moo fi des ay doomam ak ku ñu daan wax soxna Maam Fati. Soxna Maam Fati sëñ Ibra Buli bu so yoroon na ko, mooy jur sëñ Fall moom. Ak ku ñu daan wax soxna Khady. Ka ca topp mooy sëñ Abdou Aziz Bousso Mbirkilaan, mooy suñu waajur. Sëñ Abdou Aziz ku amoon xam-xam la. Sëñ Mbàkke Bousso taxawu na ko ba li mu war a xam lépp mu xam ko.
Xam ko.
Ci xam-xam boobu nag ba mu noppee, dafa xam ne xam-xam balaa jariñ na dem liggéeyi. Mu laxasaayu dem Saalum ca Mbirkilaan. Yàlla dogal na mu am fa tawfeex goo xam ne sëñ Fallou gën koo dénk ne ko na dem ci barabu Maam Asta Walo ba toppatoo ko te defa liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Loola mooy saahiru barab ba nekk ci ay loxoom. Waaye baatin ba dëgg, sëñ Ibrahima Bousso nee na sëñ Touba moom mujj sëñ Mbàkke daan def at mu jot mu am kum yónni Poroxaan ne ko demal siyaare jël ma, am kum yónni Naawel ne ko demal siyaare jël ma. Waaye sëñ Touba 1927 googu, sëñ Massamba Faty la mujj yónni Naawel ne ko demal siyaare Xam naa loolu mooy baatinu sëñ Abdou Aziz ñëw yor barab.
jël. Yor barab
ba. Ba fi sëñ Abdou Aziz jógee, ñu jox ko sëñ Ibrahima ba léegi ak njabootam moo fa nekk. Sëñ Abdou Aziz moomu Mbirkilaan liggéey na fa liggéey bu ba boo xam ne ci jumaay Touba, xalaax ba mu amoon ak Sëriñ Fàllu ak sëñ Abdou Lahat lu kiimaan la woon. Bi ñu liggéey jumaay Touba, moom sasoon na ab daayira ca Mbirkilaan, tuddeen ko rootu Maam Asta Walo.
Rootu Maam Asta Walo.
Xaalis boobu da kaa indi di ko jox sëñ Fàllu, machine bi nga xam ne mooy wëgg ndox mi. Essence boobu ci moom lañ ko daan jënde. Bi mu noppee, xam nga ne dex gi li tàmbalee Kaolack jëm si Mbirkilaan, xorom moo fi amoon, dañu fa daan tibb xorom.
Mbirkilaan
Ku ne xam ne ne laso day ànd ak xorom. Touba, jumaay Touba, laso yi xorom si ñu def yëpp suñu Abdou Aziz moo ko tibb di indi. Daan ànd ak taalibe ay camion. Dañ ko laso bi ñu lasoo jumaay Touba yëpp suñu Abdou Aziz moo ko fi def. Kon kooka liggéeyal na sëñ Touba liggéey boo xam ne ku ko xamut yaa ko xamut, waaye ki ko xam du ko fàtte mukk. Sëñ Fallou mi mu ko jëm jox jëflante du ko fàtte. Sëñ Abdou Salaam, boo ñëwee ci mbusoo bi gi ci Mbàkke, këram moo féete Saalum. Doomi sëñ Masamba Faati la. Moo nekkoon imaam ci jàkka ji nga xam ne fi la Sëriñ Touba ci garab gi nga xam ne fi la Sëriñ Touba taale fi Masaalikul Jinaan, ànd nañ fa ak sëñ Mbàkke Buso. Bañ fa defee jàkk, sëñ Abdou Salaam moom moo daan jiite jàkk, moo nekkoon imaam. Sëñ Ibrahima Bousso mi ci topp, bi sëñ Abdou Aziz nelawee 1975 la sëñ Abdou Lahat jël sëñ Ibrahima Bousso Indi ko Mbirkilaan mu wuutu fa sëñ Abdou Aziz. Moom itam mu doon koo xam ne man daal li ma wér ci wóor mooy doomi sëñ Massamba Faty moom kenn ku ne duy nañ la ba nga fees. Waaye sëñ Ibra moom am na ci xaas. Ndax taqoo naa ak sëñ Abdou Khadre taqoo koo xam ne ci taalibe ak sëñ Massamba Faty nee na ma sëñ Abdou Khadir bi mu ñëwee kër sëñ Massamba Faty moom booba tout tànk la. Xam nga sëñ Abdou Khadir Gédé la jàngi alxuraan.
Gédé la jàngi alxuraan.
Ci sëñ Mbàkke Buso. Waaye da daan ñëw ci sëñ Massamba Faty. Nee na am na bis mu ñëw nag ma fekk sëñ Massamba Faty toog ci suuf, sëñ Abdou Khadir toog ci kaw lal bi. Bi mu dee ne ma ne ko bàyyi waaw gone gi ñëwoon toog ci kaw lal bi nga toog ci suuf ku mu doon? Mu ne ko kooku de mooy sëñ Abdou Khadir Mbàkke doomu sëñ Tuubaa la. Mu ne ko man de bàyyi dama bëgg jébbalu ci moom. Mu ne ko acca, daal di koy yóbbul mu jébbalu ci sëñ Abdou Khadir.
Nga xam ne sëñ Abdou Khadir sëriñ.
Sëñ Abdou Khadir taalibe bu njëkk am ci Gédé. Wax na ne sëñ Ibrahima Waaw.
Sëñ Ibrahima Mbirkilaan.
Taqoo nag sëñ Abdou Khadir nag taqoo koo xam ne jàppoon na ne mënut a fanaan àll te gisatu sëñ Abdou Khadir diggante moom sëñ Modou Khari. Moom itam ni sëñ Mbàkke bu sa doyloo woon sëñ Massamba Faty diggante moom sëñ Touba, sëñ Modou Khari noonu la ko doyloo woon diggante sëñ Abdou Khadir ba ci sëñ Fallu. Ñu andi ko Mbirkilaan, mooy doomam ji nga xam ne moo wuutu sëñ Abdou Aziz. Keneen ka ci topp mooy soxna Sooda Bousso, soxna Marema, moom mooy wayjuru sëñ Ahmadou Bousso mais nga xam ne moo nekk tey ci Mbirkilaan, wuutu fa sëñ Ibrahima Bousso ca kàddu sëñ Muntaxa. Sëñ Mousso bi Bousso mi nga xam ne nag mooy ab taawam. Ah, am na keneen ku ñu daan wax sëñ Mbàkke Bousso. Sëñ Mbàkke Bousso ku baax la woon. Sëñ Abdou Khadir dégg naa moo ko tudde woon sëñ Mbàkke julli. Ndax sell ga ak xam-xam ba ak mën a jaamu yàlla ga. Sëñ Mbàkke Bousso tudde woon, sëñ Abdou Khadir tudde ko sëñ Mbàkke julli. Kooku ci doomi sëñ Massamba Faty yi la bokk. Sëñ ma Bousso bi Bousso mi nga xam ne tey mooy am caatam. Waaye juróom di soxna Awa Guèye. Sëñ Mamor Jaara moo ko yoroon. Moo waajuru sëñ Abdou Xafoor ak sëñ Maxtaar ak sëñ Mahmoudan. Bi fi sëñ Mamor Jaara jógee nag, sëñ Tuubaa nee nag yàlla nee na ko soxna Awa Guèye mi sëñ Massamba Faty képp moo mën eggale bi liggéeyam. Jël ko jébbal ko sëñ Massamba Faty. Mooy waajuru bàyyi sëriñ Bousso mi nga xam ne tey mooy xalifa bu waa Bousso bi yëpp. Kon njabootu sëñ Massamba Faty nii la. Yàlla defoon na ko tawfeex nag, man de gisaguma ku nettali ne am na juróomi imaam, juróomi doom yoo xam ne ku ne man imaam ci sëñ Massamba Faty laa ko déggagul. Sëñ Modou Khari imaam la Gédé la. Sëñ Abdou Aziz imaam la ci Mbirkilaan. Sëñ Ibrahima Bousso imaam la ci Mbirkilaan. Sëñ Abdou Salaam imaam la ca Mbàkke Bawol. Sëñ Bousso Bousso mi imaam la ca Bangaaj.
Ca Bangaaj. Tabaarkalla.
Ñii ñooy njabootu sëñ Massamba Faty.
Alhamdulilah, tabaarkalla sëñ Abdul Xaadir. Mu mel ne loolu am na solo, parti boobu di njaboot gi nga xam ne doon nga ko leeral ci njabootu Serigne Massamba Faty. Kon dafay mel ne njaboot gu barkeel maanaam la ko yàlla dénk, ndax lii nga ci wax rek maanaam yombut. Maanaam koo xam ne dajale na ci biir ak njabootam lu toll ak juróomi imaam, waaye yemut foofa, maanaam ñooñu seeni doom rek maanaam ñi ngi continuer di nekk imaam. Kon loolu maanaam ak barkeel moo ko waral. Kon yàlla nañu yàlla fayal Serigne Massamba Faty, fayal ñu mboolem njaboot gi nga xam ne itam maanaam jiitu nañ ko te bàyyi fi Serigne Bousso Bousso Bangañ mi nga xamee ne moo toogee ak ronam te toogee jotaayu Bousso bi yëpp.
Suñu borom ndax sëñ Modou Khari, sëñ Omar Bousso mi ngi doomam la, mooy imaam la ci Jàkkee Gédé.
Sëñ Omar Mbène.
Sëñ Abdou Salaam, sëñ Massamba Faty, Massamba ki mu tuddee sëñ Massamba Faty imaam la ci jàkkee Mbàkke.
Dëgg la.
Mbirkilaan sëñ Abdou Khadir Bousso mooy jiite jumaa ja. Sëñ Seex Bousso mooy jiite waxtu juróom.
Tabaarkalla.
Bangaaj boo demee sëñ Abdou Xafoor, sëñ Maxtaar, sëñ Abdou Xafoor bi nga xam ne moom lañ tuddee sëñ Abdou Xafoor mooy jiite jumaa ja.
Moo jiite foofu.
Baye Sëriñ nee na ma bi muy tàmbali jumaa ja, nee na dafa ñëw sëñ Abdou Khadir, sëñ Abdou Khadir jox ko ak ñaan ne ko maa ngi sa kanam, maa ngi sa gannaaw, bul tiit dara. Nee na jiite naa jumaa ja ba jox ko sama njaboot. Kenn musuma gàggante, musuma jomoj, kenn musuma sujjóot sabar.
Macha allah, loolu liggéey Sëñ Massamba Faty la bu barkeel, moom moo law ba ci ñoom, yegg ci ñoom, moo tax njaboot gi maanaam demee noonu. Kon loolu maanaam mënta ñàkk, ndax nit ku ci nekk rek boo xoolee, boo royee ci ñi leen xamee ñoo la jiitu, wala nit ku ne boo xamee ak cosaanam, boo xamee fa mu bàyyee ko, buñ ne laa nii la mel du la war a mën a bett, ndax ñi nga xamee ne ñoo ko meññ ba tax mu yegg foofu. Kon loolu yombut, lu mel noonu yombut. Kon ni ma ko waxee rek, yàlla nañu ko yàlla fayal moom Sëñ Massamba Faty, fayal ñu njabootam googu yëpp jiitu, waaye itam bàyyi fi njaboot ki nga xamee ne maanaam ñoo fi des ci njiital Serigne Bousso bi Bousso Bangaaj mi nga xamee ne moo toogee ab jotaayam ba tey itam toogee nga xam ne mooy jotaayu maanaam ñu setoo ci Serigne Bousso bi yëpp ak ci Serigne Saa Bousso. Kon ñoo ngi koy ñaan mooy suñu borom yàggal ko fi, guddal aw fanam. Ñoo ngi siyaaraat bu baax a baax nag mbooleem njabootuk Serigne Massamba Faty Bousso gi yëpp, di siyaar baax a baax Serigne Moustapha Bousso moom Serigne Omar Mbène nga xam ne bokk na ci ñi nga xamee ne ñoo yor xam-xam lu jëm ci njabootuk Serigne Massamba Faty Bousso. Ñoom ñoo ngi koy siyaaraat bu baax, di ko santaat gërëm bu baax ci taxawaay bi am ci njaboot gi. Waaye di la santaat bu baax a baax Serigne Abdou Khadir ci nangu gi ak yaatal gi Ak nangu gi nga nangoo lépp luñ la wax rek mu jëm ci bokk gi rek, ni nga ciy taxawee, ni nga ciy sonne, loolu moom day mel ni waa wër na dëkk bi. Ñëpp ñu ngi la koy seeral. Bari nañ jotaay yi ñu toog yoo xam ne sag mën a jokk bokk, waaye sag mën a defar, sag bëgg lu baax, daanaka moom rek la ñuy waxtaane. Kon noo ngi lay sant baax, di la gërëm, di la ñaanal suñ borom guddal saw fan, may la wér ak wérle, yaatal sab xam-xam, barkeel sab liggéey, naal yi nga naal ngir liggéeyal ko sëriñ beeg, ngir liggéeyal bokk gi yëpp rek, suñu borom tëbb la kàttan, rof la ko ba nga yeggale ko ci wala nga defee ko ci ni nga ko bëggee. Kon sëñ Abdou Khadir, day mel ne ñu ngi ci mujjanteelu jotaay bi. Mu mel ne liñ fi li xaj, li ñu ko waxatee sax, li duuf ci nag wi xajul ci cën li. Loolu moo ñu dal ci dunduk Sëriñ Massamba Faty. Mel ne lépp rek xajul ci benn jotaay. Bu ko doon commencé ci suba ba yegg si, daanaka maanaam benn doomu Sëriñ Massamba Faty boo ko jëlee rek, daanaka yóbbu na maanaam ñaari waxtu. Kon xam naa dañuy tënk foofu jotaay bi, bàyyi la rek nga tàggatoo ak mbokk yi ba suñu yeneen jotaay, incha Allah rabbi taala.
Jërëjëf sëñ Modou, ñooy itam ñu ngi lay sant bu baax. Ay ndaw ngeen, waaye am ngeen yéene liggéeyal suñ maam yooyu. Kon nag ci barke suñ maam yooyu, Yàlla na tee ci seen i loxo, tee ci seen i tànk, ba daru ngeen daanu, ba la ngeen bëgg a liggéey lépp ngeen liggéey ko na ngeen ko bëggee.
Amiin, amiin, amiin.
Ñu ngi siyaara bu baax nag mbokk ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal caan gi nga xam ne moo lëkkale jabootu Bousso bi, te suñu Alaaji Fallu Bousso ña nga nekk ci bopp, ak suñu waajur yi ñu ci àndal, ak suñ mag yi ak suñu rakk yëpp, ñu ngi leen nuyu di leen siyaare. Xanaa di soññee nag suñ bis bopp bi nga xam ne moo jublu si 11 décembre.
11 décembre.
Ndax kat buñ ne, damaa dégg ci Ablaye Mbaye weex mu ne nit bu fi jógee yoon armeel ya mokk ka fa jógee baax, waaye si gën ndigal su baree ka fa kam fa bàyyee baax.
Dëgg la.
Kon dafa mel ne Sëñ Bousso bi ñi mu fi bàyyi ñëpp ñu baax la.
Ñu baax la.
Loolu nag la koy feeñal mooy bis ba.
Bis ba, waaw.
Boo ñëwee ba mu fekkee njabootu Sëñ Bousso bi ak njabootu Sëñ Saa gi, da nga xam ne ñi mu fi bàyyi woon ñëpp baax.
Dëgg la.
Gis nga mag ñi la leen waroon ñëpp def nañ ko. Sëñ Bousso bi, bi muy jógee Naawel, fekk na Sëñ Saa nelaw. Beru doomi Sëñ Saa yi da indi ay doomam. Dafa boole doomi Sëñ Saa Bousso yëpp ak ay doomam, ñëw ànd jébbal leen Sëñ Tuubaa. Ku ci mat a denc mu dencal la, ku ci mat a jàng mu jàngal la, ku ci mat a dem kër mu yóbbul sa kër. Moo leen kenn ku ne moo fexe ba ràbbale leen diggante doomi Sëñ Bousso bi ak doomi Sëñ Saa. Kon taxawaay boobu Sëñ Bousso bi taxawoon ci njaboot gi, ñun ñëpp kenn ku ne war nga am taxawaay boobu. Kon képp koo xam ne njabootu nga ci Sëñ Bousso bi, njabootu nga ci Sëñ Saa, bis boobu sequñ koo kenn. Njaboot gi nag dafa tasaaroo, dem na ba ñii sant Sylla, ñii sant Touré, ñii sant wane mi ngi ci biir. Waaye nag ginnaaw koo ci dàq maama mu ñëw ci Sëñ Bousso bi wala ci Sëñ Saa rek, na nga xam ne bis booba la koy taaral ci yow la war a jóge. Kon nag ñun ñëpp nañ laxasaayuwaat. Ñun góor ñi nañ lakk takkaat suñu ndigg. Jigéen ñi nañ takkaat seeni sër. Te xam ne bis booba dañ ko war a taaral. La ca war ci njàngam alxuraan, la ca war ci jaamu Yàlla, la ca war ci dox ak mbokk, ak waxtaane lu defar suñu diine ak lu defar suñu mbokk. Loola ñun ñëpp war nañ cee taxaw. Kon nañ waajal bis bi te fonk ko. Addiya ji nga xam ne bokk na ci li gën a mën a taaral ab bis. Ndax nit foo ko yendal, da nga ko jox mu lekk, da nga ko jox mu naan.
Dëgg la.
Te loolu duñ ko fari fenn, te waruñ ko ñaani fenn. Ndax Yàlla jox nañu ko. Te Yàlla bi ñu ko jox, war nañoo gëm ne wax nañu ne lu waay joxe, lu mu bari bari bari, maa nga ak lu gën a bari loolu danaa ko fa yolli ko waat, dugalal ko fa mu ko jële woon.
Dëgg la.
Kon buñ ci naye, buñ ci aay, buñ ci def dara. Nañ fexe ba lay taaral bis bi yëpp, kenn ku ne génn sa poos, la nga ci war a def nga def ko. Bu kenn ne cateel sa bopp. Sëñ Fallu bis bi mi ci kanam kat, dañ ne ko yànni ci kanam. Waaye gënu cee sañ kenn.
Dëgg la.
Jiituwu ci kenn. Te doxewu ko.
Dëgg la.
Kon nag ñun ñëpp nañ àndandoo góorgóorlu, fexe ba bis booba mel na bis yi weesu wala mu dàq ko. Ren am nañ ci possibilité boo xam ne pàkk bañ koy defee, ñu ni neen la.
Waaw.
Tey duñ dem ci kër kenn dafa àbb kenn. Lépp dafa war a nekk.
Dëgg la.
Kon su boobaa danañ xam ne ñun ñi liñ mënoon lan la.
La koy mën a jagal.
La koy mën a dagal ci ñun lay jóge.
Dëgg la.
Xam nga bu njëkk daanañu dimbale, daanañ dem ci kër di jël saal ba. Fii nag moom la fa nekk lépp ñun ñoo ko fa def.
Yéen a ko fay def.
Kon nag loolu nañ ko waajal.
Dëgg la.
Kon nag sëñ Modou, waxtaan wi munta jeex.
Dëgg la.
Waaye nag ginnaaw waxtu moom du xaar kenn.
Waaw.
Mën nañu yemale fii, ñu ngi ñaan suñu boroom nag lépp luñ ci wax te muy lu noonu, Yàlla nañu ko Yàlla nangul, defal ñu ko aw yiw, tàmbale ñu ko fayal ci suñ maam yooyee. Waaye ñun ñi nga xam ne ñoo fi nekk it, suñ boroom gën ñu ca fayal. Luñ ci juum it, Yàlla ñu ci Yàlla jéggal. Ndax wax dafa jafe, te koo xam ne fekke woo ko, loolu lañ laa nettali, gisoo ko ci ay téere it. Waaye nag liñ ci wax lu ne rek, sukkandikaay bu wér la.
Dëgg la.
Luñ jëlee ci sëñ Ibrahima Bousso wala sëñ Modou Khary.
Dëgg la. Dëgg la.
Kon nag ñu ngi wàcc fi suñu kàddu. Ñu ngi ñaanal bu baax nag, comme niñ tàmbalee woon rek, télé bi nga xam ne fi lañ nekk di Rafah TV, Yàlla gën leen a yëkkati ñoom itam. Ba lañ fuñ bëgg egg ñu egg fa.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Sëriñ Abdul Xaadir Bousso ci tàggatoo bu am solo boobu nga xam ne yaa ngi koy def. Waaye mbokk yi, ñoo ngi leen di fàttali bu baax a baax ne tey jii bokkoon émission yi nga xamee ne ñoo ngi koy waajalee màggal gi di màggalu Serigne Bousso bi ak Serigne Saa Bousso, ñu war koo amalee foofee ca Mbàkke Bawal, ca soowu armée la, incha Allah. Mu war a nekk jeudi 11 décembre 2025. Noo ngi ci woo bokk yëpp, bokk jullit yëpp, bokk taalib yëpp, waaye rawatina ñi nga xamee ne ñoom lañ bokkal Serigne Bousso bi ak Serigne Saa, ni ñu bokkal maaharam yëpp, ñoo ngi leen ci woo. Ñoo ngi siyaaruwaat bu baax a baax Serigne Bousso Bousso ba ngaaj, waaye itam di siyaaruwaat bu baax a baax Serigne Bara Bousso mi nga xamee ne moo tege jataayub Serigne Saa Bousso. Di santaat bu baax a baax mbooleem mu assatul saqaafiya lil usratil Bousso te njiital Serigne Alxaaji Bousso ñanga. Waaye ñoo ngi santaat ak gërëm bu baax baax ndaw yi nga xam ne ñoo nekk ci seenu ron te tuddee seen bopp mu assatul basmala, di kuréel goo xam ne itam mi ngi yaatal liggéey bi nga xamee ne moom la fi sunu mag ñi bàyyi woon, di fi yaatal liggéey bi nga xamee ne moom la suñu mag ñi nekk nii, ñu nekk ci seen ron. Kon ñoo mbooleem ndaw yooyu yëpp tamit ñoo ngi leen soññaat, di leen woowaat ci bis bi, ñu gën a takkaayu, gën a laxsaayuwaat, xam ne bis bi seenu bis la, ndax lu ko jagal rek maanaam ci ñoom la. Mag ñi ñoo liggéey ba yegg si fi, ñoom it ñu ñëw dugg seen loxo, kon ñoom it war nañ cee jàpp, te ku nekk bañ a xaar sa morom. Lépp luy jagal bis bi rek ñi war a def rek, ñoom ñëpp itam maanaam nañ ci taxaw, bokk yëpp ànd ci taxaw, lépp lu koy jagal. Ni nga ko waxee léegi, foofu ñu ko war a defee ren incha Allah, lépp loo xam ne dem na fa rek, xamal ne luñ jëlee la ñun suñu alal bopp def ko. Kon képp koo xam ne yaa ngi ci biir famille boobu di famille Mbusoobe, ñi sëte Sëriñ Mbusoobe ak Serigne Saa, ñoo ngi lay tàllal loxo bu baax a baax ci jaayante yi, waaye ci addee yi nga xam ne war nañ koo joxe ngir bu lu gën a mën a ñoŋal bis ba. Loolu yi ñoo ngi ciy soññ bokk yëpp. Kon ñoo ngi sant ak gërëm bu baax a baax télé bii de Rafah TV ci njiital Serigne Mourtada, waaye di sant mbooleem ñu koy jàppale, ku ci mel ne Serigne Fallou ak mbooleem ñu nekk ci seen ginnaaw ñëpp. Ñoo ngi leen sant baax, di leen gërëm ci taxawaay bu am solo yi nga xam ne ñoo ngi koy def ci dëkk bi, ci mbooleem xew-xew diine yi nga xam ne ñoo ngi ci xew. Ñoo ngi ñaan suñu borom sàmm leen ñoom it, aar leen te yiir leen ci barkeb sëriñ bi. Kon xam naa bokk yi foofu la ñuy yemale jotaay bi, di leen dig daje ba beneen yoon, di wax wa axiruna daawaahum alhamdulillahi rabbil alamin, wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.